Waaw, salaam salaam sama gars yi. Maa ngi woo bépp influenceur, maa ngi woo bépp activiste, nañu def soutien Khalifa rappeur. Khalifa rappeur nekk un jeune patriote, mais nekk un jeune activiste, mais nekk un jeune boo xam ni dëkk Médina, nekk jàmbaar yoo xam ni def na lu rëy rëy ci projet bi. Khalifa rappeur dañ ko jàppee diffamation, moom lañ ko jàppee. Mais man damay laaj, ñaata nit ñoo fi taxaw diffamer le président Ousmane Sonko? Madiambal Diagne yàgg naa diffamer président Ousmane Sonko, mais Cheikh Yérim Seck yàgg naa diffamer président Ousmane Sonko. Abdou Nguer ci la dëkk. Ñaata nit ñoo nekk ay bandits fonciers nga xam ne Khalifa deful lu liggéeyam? Tey état bi moo fi taxaw nii, bépp lanceur d'alerte dinañ teg loi boo xam dina leen protéger. Kon tey Khalifa rappeur liñ ko jàppee nii du dëgg, du yoon, du dëgg, du yoon, parce que am na ñoo xam ni ñoom la ñu waroon a njëkk jàpp ki ñuy jàpp Khalifa rappeur. Parce que nag Khalifa dafa def ci combat bi lu kenn deful. Khalifa, il fait partie les influenceurs boo xam te ni si tey yàgg nañoo taxaw di ko proposer xaalis, ay millions. Khalifa rappeur bañ, ndax lañ diñ gi mu diñ, ndax bëgg gi mu bëgg Sénégal. Mais tey kooku nan lañ koy mën a jàppee nan dañ koy téye? Damay wax nag bépp patriote, bépp influenceur, bépp activiste, nañu taxaw suñu frère Khalifa rappeur, parce que jàmbaar la joo xam ni lépp lu mu waroon jox projet bi, jox na ko projet bi. Dañoo bëgg ñu xam ni justice bi fi nekkoon changé na. Fii amul ay borom dooleeg borom ndombal tànk ak fii yëpp ci yam. Ku fi def lu dul yoon, dañ lay dénoncer. Nii Pastef, nii APR, ni amul kenn ku am maxaama nga nekk ci dëkk bi def la warul def te kenn du la dénoncer. Amul, amul. Man Khalifa rappeur damay gis sam bopp ci moom. Ku mel ni Zaid Mohamed Fall damay gis sam bopp ci moom, parce que ñooñu dañoo nekk ay nit yoo xam ni dañoo nekk ay nit yu dëggu, nit yu gëm projet bi, nit yoo xam ni même que tey combat bi ñuy xeex nii, bu ñu gisoon koo xam ne si maanaam Pastef la bokk, nekk député wala maire wala ministre, leer na ma, leer na ma, bu jaarul ci yoon, ñoom lañ ko dénoncé. Projet bi nag noonu la war a doxee. Kon di wax ni na ñëpp jàppale Khalifa rappeur, xam nga, jàppale ko bu baax a baax ba li mu nekk nii mu mën see génn. Wasalaam.